Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey ci ñaari tomb yu gàtt rek lay jëm. Benn bi mi ngi wax ci kàddu yu ma dégg Macky Sall yëkkati ko jëme ko ci Tanor Thiendella, defe naa la tudd. Mu wax ni yàgg naa bëgg a quitté, man maa ko doon wax toujours déedéet déedéet, bul dem, toogal. Kon bëggul woon a quitté, Tanor bëggul woon a quitté. Bu bëggoon a quitté, day am ay raison yu valable yuy tax mu bëgg a quitté. Bi ci jiitu mooy àddina àgg na âge retraite. Boo ca àggee, sa kàttan ak sam xel ak sa wér dootul yomb. Àgg na âge retraite, kon amul droit lu dul pension de retraite. Àgg na âge retraite parce que doom yi nga xam ni ñoom la juróon ak i sët yi mu juróon soxla nañoo liggéey tey, te poste boobu muy occupé, bu ñëpp defoon na moom, ñooñu duñu liggéey. Loolu la Tanor waroon a xam, wala boog Thiendella, defe naa noonu la tudd. Loolu la waroon a xam ba boo ko nee toogal, mu ne la tooguma, damay dem. Mu xam tamit ni toog gi mu toog foofu, diirut lu mu fa nekk ci tooñ la fa nekk, ndax réew du doxe noonu. Ndax ba muy dugg ci métier, su fekkoon ne poste yi bii mu yor, ka fa nekkoon dafa continuer, mën naa am bala caa jot du yomb. Muy lekk itam nag alal joo xam ne ji, wala yaasu billahi, balay jéggi siraat dana ko layoo, ndax alal jooja lewul, lewul, lewul. Pension de retraite la am droit, waaye ay avantage loqi say bët nga dem ba am 60 at yu paase. Bu jëkk 50 at dong nit retraité, ñu teg ca juróom 55 ans, ba yàgg ñu ne 60 ans. Loolu nag xam nga ne du gàtt nga gu baax cim réew. Nga toog ne fagum jàpp sa njàmbur, yëgaloo ko sa yaram. Bés boo xëyee suba xëy, bu weer dee ñu jox la sa salaire ak avantage ya ci aju. Loolu mbas la cim réew. Te nag loolu lu tax mu nekk am mbas mooy du moom dong moo ne ci kaa boobu. Ñaata at Babacar Diagne moom ngeen seen bërki démb nekkoon fi directeuru rajo, nekk fi, lu ne la fi ne, lu ne la fi ne. Ba fiñ toll nii ñu ngi leen bàyyi ci poste yoo xam ne yi poste yooyu. Te loolu mi ngi ci daanaka réew mi. Boo demee ci direction yi, boo demee ci armée bi, boo demee ci magistrat yi, foo dem fekk fa ñoo xam ne ñi seen âge retraite weesu na, ñu baleen ci poste ba ñu ne. Lu tax ñu baleen fa? Kenn mënul wax leneen lu dul dañoo arrangé ka leen fa teg. Loolu rek kay wax ci. Ay vétéran, ay mammouth lay wax, ñoo xam ne ñi seen xeet jeex na, seen race jeex na. Loolu laa fi doon wax ci Bruno Diatta. Nit ñi naan ma waaw, Bruno, dégg nga, jàmbaar dafa xam état. Mais Bruno ci école dong lañ ko jàngale, mu génn formation, commencé liggéey. Weesuwul loolu, deful lenn luy malaaka di def, deful lu jinne di def, lu nit di def lay def. Ñu bàyyi ko ci mu ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, nga xam ne bi mu fiy jógee dafa màgget, ñor xomm. Est-ce que du dee ko ci jële? Yaakaar naa, parce que dañ ne woon il est irremplaçable. Ma ne kan moo irremplaçable? Xanaa malaaka yi Yàlla bind sax amu ci ku irremplaçable. Ku ci suñu borom soxlawul du la def loo. Waxuma la ak ay doomi adama neen nga bàyyi leen ci poste, ñu nekk fa, nekk fa ba xubidaas. Loolu baaxul ci réew. Anamu tey bi mu fi jógee, jël nañu keneen teg place am. Yaakaar naa am na chef de protocole ba tey ci palais de la République, yaakaar naa ko. Waaye nag comme réew mi moom réewum yaataa yumbe, noonu rek lay mën a demee. Ndax ba mu fiy jógee, bu dee tey ji école bañ ko formé, am na xale yu fa génne, mënoon na leen jël ñaar wala ñett ñu commencé def stage. Bu fi jógee mu am ku ko remplacer. Kon réewum tappale daf fee yàgg. Yooyu yu war a denc réew mi la. En tout cas ku fi mën a ñëw ak ku mën a doon, lii soo ko dindiwul, jàppal ne li fi doon metti dara wérul. Parce que kuy xeex, xeex bi yépp weesuwul ñaawteef yu mel nii ñu jële ko ci réew mi et de façon définitive, nga xam ne réew mi day dellu ci loxo ñu yor ko ci yorin wu jub, wu maandu, wu gore, wu nitee. Waaye façon yi tànk jógul ci réew, dara du baax. Beneen wax bi mu ngi jëm ci Cheikh Oumar Diagne, di ko ndokkeel ci génn gi mu génn ci loxo yi ñi ko xañoon.
liberté am. Di ko masawu coono, di ko ñaanalit suñu borom musal ko ci lu mel noonu. Mu mel na dama dégg mu wax ay kàddu yoo xam ne yii yu ma ànd la. Tudd na ba tudd ay lobby, ay lobby maraboutique, ay lobby politique, ay lobby affairiste. Am na yu mu wax ba lim, waaye dama yaakaar ne am na benn bu mu ca fàtte. Vidéo bi démb laa ko seetaan, di wax ni li ay lobby defe naa la wax, wala ay groupe, defe naa ñoo xam daal ay groupe de pression la ñuy doon wër ak nguur, nga xam ni ñoom seen njëriñ dong nga leen bàyyi ca nguur ga. Waaye am na ñoo xam ne ñi fàtte na leen wax mooy weñ yi nga xam ni fu tooy ñu tag fa. Da nga ciy dégg sax ñoo xam dañuy tudde seen bopp ay communicateur ak ay, te yooyu yépp weesuwul lu dul ay nit ñu bon ci réew, ñoo xam ni tooke lañ ci réew. Te groupe yooyu yépp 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 amaluñu réew njëriñ. Au contraire, ñàkk gi ñu ñàkk njëriñ moo tax ñu xam ne nguur bu ñëwee te doon nguur gu baax duñu exister ci ñoom. Moo tax fu ñu mën a nekk ci nguur rek dañ koy jéem a naatal. Am na ci ku taxaw bëccëg ne man duma ànd ak kenn ku dul nguur, duma wax ak buur. Xanaa dafa fekkul muy buur bu saay-saay, bu bon, buy delloo am réewam ginnaaw. Kooko kay boo àndeek moom yaak mooma yem ak koo mën a doon nag. Ma dégg Cheikh Omar mu wax ci waxi caisse noire bi, ndax cité na ku ñuy wax Mansour Sy Djamil ne Macky Sall da ko ne yow ci ñi may sànni xeer nga bokk, kon duma la may, duma la jox lu kii, dama lay compal. Baatu compal boobu mooy bi gën a ñaaw ci diggante président ak ay citoyen. Kenn joxu la alal pour nga koy compal. Malheureusement réew mi ñu nekk, citoyen yi xamuñu li ñu moom, ndax kon danañ ko laaj li ngay comp foo ko jële, fan nga jële li ngay comp. Jabaram fii lañu wane mu jënd fi ay saag yoo xam ne kenn xamul lu muy jar, moom ci boppam muy takk montre yoo xam ne kenn xamul lu muy jar, du salaire am. Buñ ko doon génnee ci poosam du ko jënd, du ko jënd. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen alal joo xam ne ji say doom ba ñu génnee liggéey ba jàng ba léegi amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu ngont, te seen dara manqué wul. Loolu lu ñu waroon a lijjanti la. Caisse noire googu nga xam ne moom lañ ko jox, moom Cheikh Omar nee na nañu ko yóbbu assemblée, ñu voteel ko, voté ko, mu jaar ci yoon ba pare. Ci biir voté googu ñu wax ne li nga xam ne moo jëm ci këru diine yi, ñu génnee loo xam ne lii dañ leen koy jox ndax seeni màggal, seeni gàmmu, seeni cant, en tout cas seeni activité religieuse. Nee na parce que ay citoyens sénégalais ñoo fay dem, ay citoyens sénégalais fay dem, dëgg la. Waaye feet goo xam ne gii nit a ko créel boppam, di ko defal boppam, moom poosam la war a lijjanti mook ñoñam. Loolu mu wax nii, ku mu neex ak ku mu naqari, mooy dëgg ca kanamu suñu boroom. Nguur, alal ji nga xam ne moom la jël ñuy ñaqi citoyen yi, di alalu réew mi. Masalan tey ji ñu ne or génn na wala jamaa génn na, ñëpp bokk ko, wala ñuy joxe ay impôt, wala moom mu dem lebi à l'étranger alal joo xam da ko delloosi, kooku ci njëriñu citoyen yi exclusivement. Du doon nag ay parparloo, du doonu xeet, du askan, du mbooloo, du kenn koo xam ne kii war naa dem ci sa poos wala mu dem ci sa yitte. Ay tëli lañ cay tabax, di ca defari hôpital, di ca defari école, di ca defari dispensaire. Loolu lañu wax ne moom la war a dem. Leneen lu dul loolu waru caa dugg. Réew warut a nekk réew moo xam ne mi président day yor xaalisam ci posam di ca dimbali ku ko neex. Déedéet, président de la République du dimbalee. Dafa war a créer condition yu nit ñi dootul soxla ndimbal. Loolu moo war a am cim réew. Noonu la réew war a doxee. Kon ñu dem voté ji ko budget ba tax ñu koy jël di ko jox kenn mu koy defee ay xew-xewu boppam. Xanaa kon léegi kon waroon nañu bu tabaski jotee ñu dem jënd ay xar pour sénégalais yi, képp ku majeur war a tabaski ñu jox lam xar. Su dee alalu réew mi la rek te citoyens yi ci nekk, loolu waroon na ci doon. Bu koor jotee, citoyens yépp ñu jox leen lu ñu lekk durant tout le ramadan, kenn par kenn, kenn par kenn. Waaye yooyu du doonu réew du doxee noonu. Cheikh Omar dafa juum foofu parce que nee na waaw, kenn ku ci ne ñu xool selon ce poids. Poids kan mooy poids? Kan mooy définir poids boo xam ne bi dañ naan mbooloo mi bii poids la am?
Kon poids bi la am, dañ koy jox 1 milliard. Ah, kii kat moo gën a diis poids, nañ ko jox 3 milliards. Kii kat poids am àggul foofu, nañ ko jox 500 millions. Kan mooy définir loolu? Loolu kan moo koy définir? Du mënul, kenn mënu ko définir, parce que réew mi dafa lëmbaajoo de. Lu nee ngi fi, lu nee ngi fi. Ku fi am sa soxla daal, soo xam ni soxla diine la, comme réew mi du réewum diine à 100%, nga xam ne day mel na Arabie Saoudite, nga xam ne nguur ga mooy tabax jàkka, former imam ba, teg ko fa, yoral ko salaire. Loolu su amul, kenn amul droit di ko def sax ci jàkka laa wax. Kenn amul droit di ko def ci jàkka. Communauté bi nga xam ne ñooy communauté musulmane, nañu dem defar seeni jàkka. Communauté ba communauté chrétienne dem defari seeni église. Loolu mooy réew mu normal, parce que boo ko defalee ñi, fokk nga defal ko ñoo ca des. Kon réew du doxe noonu. Yooyu yu war a génn ci réew mi la, c'est loin d'être normal. Alal ji ñu jël def ko ci loxo Macky Sall tamit, ñoo ko tooñ, parce que gune nag ku ko jox buy yaa ko njambaan loo. Gune ku ko jox buy yaa ko njambaan loo. Budget boobu ñu jox, jël def ko sa disposition, dégg nga, amul contrôle, kenn du la ci laaj ne la loo ci def wala loo ci këfin. Mais loolu dafa war a dakk. Loolu ci li war a dakk, président bu fi ñëwaat, ku mu mën a doon, soo tàmbaliwul ci dindi loolu, mooy amoo benn volonté pour def lu baax. Loolu dafa war a deñ ba mu jeex, dafa war a deñ ba jeex tàkk. Nga xam ni boog dañuy xam lii lu limité la, waaye ay dizaines de milliards à ta disposition, on te demande pas de compte. Loolu su amee, mooy réew mi fi mu jógee, su fa delluwaatee kon saafara amul. Bu ko defee, bokk yi, loolu mu ne su ko wan a bañ a leeral tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.